Yaa tiim gaayu gëm ñaa, ku mar dinga naan ci géej leer yaa ngi ay laaya baax ni jant bu diine, yaa tiim gaayu gëm ñaa,
ku mar dinga naan ci géej leer yaa ngi
ay laaya baax, alhamdulillahi rabbil alamina.
Te gëm ñoo gëm ki Yàlla yabal
Bismillahi samil alim min asheytaani rajim laim. La xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Ñu ngi ubbakoo ci turu borom bi, di muslu ci yàqkat bi, ñaan Yàlla mu tënkal ñu ko ba lii sunu yéene ñu mën ka mottali ci barkeb sang bi Seydina Limaamu. Di julli ak di sëlmal ci moom, ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo xam nañuy jullee ca moom, Yàlla nañu jullil ngën ci julli ca moom, te mu yóbbaale sunu yéene ci barkeem. Ñaanal xalifaam bu tedd bi Seydina Abdullahi mu yàgg fi lool te am wér, ak mbooleem njabootu maam Seydina Limaamu fu ñu nekk ci réew meek bitim réew, Yàlla fekk leen fa ak xéewal, sutura ak teraanga ci seen barkeb maam. Di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi nga xamante ne xéewalaat nanu ko, muy planning bi nga xamante ne def nanu ko, évaluation bi nga xamante ne ni dañu ko war a def rek ngir laayante biir wala soññante sunu biir, waaye nekkul woon sax lu koy aaje, waaye ndëkk olof dafay wax ne ndigal du ndugal. Ginnaaw ba sunu njiit nii la ko bëggee, kon nii rek la nu koy doxalee. Bu ko defee ndëkk dañuy ubbi ci ubbi gi ñuy ubbi ndëkk Ablaye Diop la ñuy bàyyi kàddu gi, moom mi nga xamante ne mooy secrétaire général bu association Baye Laye Baax Na, mu présentel ñu bureau bi nga xamante ne moo fi ne di liggéey. Bu nu jógee ci loolu, dañuy dem ci présentation association bi. Bu nu jógee mooy li ñu tënk léegi rek, mooy li ñu tënk léegi rek, moom moo ciy jaaraat incha allahu rabbi. Bu nu jógee ndëkk ñu jox ki nga xamante ne mooy président association bi di Seydina Mandione kàddu gi, mu saafoonte ak mbooloo mi, saafoonte ak jataay bi, wax ñun tamit li nga xamante ne moo ne ci moom ak yéeneem. Bu nu jógee foofu, waa finance la ñuy seeti ji, ñoom tamit ñu waxtaan ak mbooloo mi. Bu nu sa jógee, jox waa organisation. Ginnaaw loolu nag, section féminine tamit ñu ngi fi, ñoom tamit am nañ ci wàll, ñu jox leen ko, ñu dox ko nanu ko war a doxee. Commission de discipline ak yeneen yi ci topp yépp. Fi ñuy mujjee ndëkk mooy projection film bi nga xamante ne nii Yàlla dogal na activité Baye Laye Baax Na yi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu jot ko capturer en image, ñu présenté ko, seetaanandoo ko, dundaat mbégte mi nga xamante ne amoon na ci. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndimmal ak xéewal. Fi ñuy tëje ndëkk mooy perspective yi, foofu la ñuy tëje 2021 incha allahu rabbi. Xam naa la ca topp ak après nañ ko ci toftale, waaye lépp lu ciy xéewal rek Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu daal mooy li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaane tey. Di ñaanal bu baax ñi nga xamante ne dagg nañu seen yite yépp, ñëw ñu ànde mbégte mi nga xamante ne mënul woon a ñàkk. Ñaanal président bi ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi, Yàlla defal leen am dimmal te doole leen xel mu sell mu ñu mën a ànde ñun ñëpp di liggéey ci baaxu Baye Laye mu baax mi. Fi nuy daanele kàddu yi mooy ñun ñëpp dañuy ànd ñu teewlu Ablaye Diop mu présenté bureau bi nga xamante ne ñoo fi nekk actuellement di liggéey. Ku ne fa nga toll, ku ne la nga nekkee, moom moo nu koy faram fàcceel. Bu ñu noppee ndëkk si la ñuy jublu ci li nga xamante ne mooy discours président bi, mu waxtaan ak association bi. Laata loolu ndëkk, ñun ñëpp dañuy ànd ñu daje ci ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha yi nga xamante ne mooy dooley Laayeen. Ñu ubbee ko sunub jataay, ñaanal association bi, ñaanal membre yi, ñaanal bureau bi, waaye jël ñaan yépp uufal ko sunub xalifa Seydina Abdullahi, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te am wér, ñu yàgg ko gunge ci mission bi, yàgg ko gunge ci mission bi, yàgg ko ànde ak moom, te lépp doon mbégte ci barkeb Seydina Limaam mi maamam. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd daje ci ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Bu ñu noppee, Seydina Mandione mu tëjal ñu ñaan gi. Bismillah. Kon ñun ñëpp ñu ànd teewlu secrétaire général di Abdoulaye, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko kubbee te dollikaat daaral barkeb Seydina Limaamu. Secrétaire, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si ab yonentam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu sanga, suñu xalifa Seydina El Hadj Baye Abdoulaye mu yàgg fi lool te gën a wér. Ñu Yàlla xiir ndëkk ñu ne ci tooli maamam yi di ci bay, Yàlla nu Yàlla sàmm, aar ñu, defal ñu xeewal, sutura ba ñu yeggali mission bi, barke Baye Laay mu baax mi. Di santaat Yàlla bu baax ci may gi mu ñu may ñu fekkewaat bile assemblée générale. At bii nag ñu defe ko ci anam bii pour gën a yaatal mbir yi, ku ci nekk mën ci jot, muy xeewal bu nu Yàlla jagleel, ñu ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Duñu guddal, dañuy ñëw présenter leen bureau bi nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñoom ñooy piloté liggéey bi. Ñu tàmbalee ko ci suñu njiit, ñu am comme président Seydina Mandione Laye Samb, vice président El Hadji Ba, secrétaire général Abdoulaye Diop, adjoint au secrétaire Diapali Laye, trésorier Maguette Laye, adjoint au trésorier Oulay Laye. Finance ñu am fa Ibrahima Khalilou Laye Seck, adjoint finance ñu am fa Papa Seck, communication bi ñu am fa Baye Modou Gueye, Koumba Laye ak Cheikh Koto. Commissaire au compte ñu am fa Njiin Laye. Comité de discipline bi nag ñu am ci Mamadou Laye, Baye Jibi, Maam Jaara Laye. Organisation Baye Mansour nekk sa boppa, Mansour Laye, Aline Badara, Mamour Laye, Isma Laye, Awakan Laahi, Papa Laye ak Moustapha Laye ak ñi leen di jàppale. Ñooñu ñoo nekk ci bureau bi nga xamante ne nii ñooy piloté liggéey bi. Mën nañ ne sax ñiy sos association bi, commencement bi ñu ci bëri fekkeew ñu mbir bi, loolu la Yàlla dogal. Ñu siy santaat Yàlla bu baax a baax a baax pour bañ a dugg ci beneen point. Loolu mooy bureau bi nga xamante ne ni tey moom ngeen gis ñu toog nii. Yàlla na ñu Yàlla defal ubbee, defal ñu ndam, barke Baay Laay mu baax mi.
Ñu teewlu président bi Seydina Mandione ci waxtaan wi nga xamante ne war na ko amal ak mbooloo mi. Bu ñu noppee ndëkk leneen lu ci topp rek ñu toftale ko ci incha allahu rabbi. Kon président.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli tey sëlmal ci sunu yaakaar Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla fayal ñu ko. Sunu sang, sunu xalifa Seydina El Hadji Ba Abdoulaye Thiaw, Yàlla na fi gën a yàgg te wér, ak njabootuk Seydina Limaamu Laay gi yëpp. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew, di leen siyaar, di leen dalal jàmm ci seen journée d'évaluation bi nga xamante ne association Baye Laye Baax na moom la def pour wax ak ay membre am, mais it wax ak communauté Layène bi ci liggéey bi nga xamante ne amoon nañu ko. Ñu tàmbali woon ko 2017, Yàlla def ñu toll ci nii ci 2021. Kon tey li ñu fi dajale mooy waxtaan ci 2020, li ñu liggéey jëm 2021, li ñu bëgg a def ci 2021 bi. Ginnaaw loolu nag, bala ñuy wax dara, dañuy nuyu madame Seck ak monsieur Seck, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu permettre ñu ñëw fii. Mën naa ne ñoo ñu dimbali abal ñu bërëb bii nga xamante ne moom la ñuy defee mbir mi. Ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal jàmm. École bi leen Almahdi bi nga xamante ne fii lañ koy defee, Yàlla na fi Yàlla defi xéewal ba mu romba lii lépp ci barke Baye Laay Mamadou Maxtaar. Ñu leen di jaale itam sama mbokku taalibe bi nga xamante ne jóge na fi tey, muy Abdou Seck Laahi. Ñu ngi ñaan Yàlla gërëm ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, barke Seydina Limaamul Mahdil Muntazar. Di nuyu waa Laayeen éclairage sunu, defe naa ñoom ñi ñu jàppale itam ba ñu mën a fësal lii. Ñu ngi am mbégte ci ñoom it, di leen ñaanal tamit lii mu doon ay télé yu bëree bëri. Ñu ngi dalal jàmm ñëpp, mais it di nuyu sama bureau bi nga xamante ne ñoo ànd di liggéey. Seydi El Hadj jiite leen ak ñi ci topp ñëpp. Defe naa 2020 chaque mercredi daanañu tase di liggéey, di xool association bi lan moo ko mën a jëmal kanam. Mais it di nuyu membre yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool di wax, ñoom it ñuy ànd chaque dimanche di liggéey itam ci chaque quinzaine, maanaam di liggéey Lu jëmale kanam association bi. Bala ñuy jàll ci leneen, dañuy wax ci loo xamante ne itam mën na lënt ci xelu nit ñi. Association Baye Laye Baax na defoon na fi benn sortie di wax ci pro Layène bi pour maanaam liggéey boobu nga xamante ne ministre maire bi nga xamante ne moo nekk ci Yoff, muy Abdoulaye Diouf Sarr, amoon na kon yéene woon ko communauté Layène bi di ko defar. Yàlla def association bi gisoon liggéey bi sooxe wala yeex, ñu defoon benn sortie di ci wax. Bi ñu ci waxee ba noppi, wax ne kat ñun dañ bëgg xam liggéey bi lan moo ko téye, parce que ñun liy développé communauté Layène bi ci loolu rek la ñuy nekk. Bi ñu waxee ci loolu, Yàlla def ñu def sortie. Après moom mu sàkku woon gise ak ñun. Defe naa gise na ak ñun. Ba mu gisee ak ñun, la nu fa tënk laa bëgg a leeral, parce que dina lënt ci nit ñi. Association Baye Laye Baax na def sortie wax ci pro ba pare, kenn déggaatu ko. Li tax nag loolu mooy bi ñu waxtaanee ak moom ba ne ah, association bi kat dafa bëgg a xam lan moo téye mbir mi, moom daf ñu woo, ñu toog ak sanuy kilifa. Mën naa si tudd ñaar, muy tonto Baye Seydi Sarr ak Chérif Mambay Laye, ñu ngi leen di siyaar ñoom. Bi ñu toogee, waxtaan nañu ak ministre maire bi ci liggéey boobu nga xamante ne bëgg na ko def ci communauté Layène, muy pro bi. Bi ñu waxtaanee, mu xamal ñu lan moo téye mbir mi. Duñu ci sori ndax du sanu domaine. Ñu nit ñu xamal ko li ñu bëgg ci mbir mi mooy dañu bëgg mbir mi gaaw pare, parce que patrimoine la pour communauté Layène bi. Bi ñu ko xamalee loolu, moom si la ñu jox délai. Mu ngi ñu ko joxoon ne ñu délai bi kat le 20, maanaam mars 2020 incha Allah ci la mbir mi war a pare. Mais ku xel lu xam ne mars 2020 si la mbas mi ñëw ci réew mi. Kon nag xel nanguwul association Baye Laye Baax na di def beneen sortie wala di wax pour pro boobu. Loolu moo sababoon noppi bi ñu noppi ci mbir mi. Du lenn, proposé nañ ñu sax ci jour boobu pour ñu wax wala ñu indi sañuy projet pour ñoom ñu jàppale ñu. Defe naa am na kilifa gu ko fa tudda ne kat mën ngeen joxe seen projet pour ñoom ñu jàppale leen si. Si la ñun ne leen ñun association Baye Laye Baax na amuñu benn envie tant que mbir mi kat nga xam ne moo ñu tax a jóg muy pro bi. Defe naa kenn du jóg di jooy ne lii dafa war a pare, ñu lay jox ngay joxe ay projet pour ñu di la ko defaral. Projet bi ñu gënoon itteel si jour boobu moo doon pro bi. Moo taxoon jubluwuñu wala waxuñu fa lenn loo xamante ne mooy jëmal kanam association Baye Laye Baax na, mais liy jëmal kanam communauté Layène moo ñu yëkkati woon ci côté boobu. Après xam naa bu ñu demee ba ci kanam, képp ku ci am question ci lu jëm si loolu mën na ko indi. Mais it ku am question si lu jëm ci association Baye Laye Baax na itam, ñu ngi leen di ñaan bu leen rus, ngeen fesalal ñu ko, incha Allah daañu leen si tontu. Évaluation bi nag mu ñëw si comme 2020, liggéey la boo xamante ne defe naa 2020 bi ñuy tàmbali 2019 di wax si ji 2020, dañu ne année de défi la. Yàlla mel ni ku ñu dégg année de défi association Baye Laye Baax na. Defe naa organisation yu bari si àdduna bi, lu ci mel ni entreprise wala ay association, defatuñu benn activité ci 2020 bi. Li ko waral mooy mbas mi nga xamante ñëw na fi. Mais Baye Laye Baax na toogul benn yoon. Defe naa doon nañu réunion ci mbas mi. Am na benn période mënuñu woon gisee, mais doon nañu ko def ci via WhatsApp, di réunion, di waxtaan, di tase, di wax nan la ñu mën a jëmale association Baye Laye Baax na kanam. Mais li ñu ëppal solo muy diine ji, nan la ñuy def ba yóbbu ko ci kanam. Kon tey kàddu gi ma jël nii pour remercier, mais it pour sant Yàlla ci at mi ñu dollil, mais it di feddali sunu kóllëre si ànd bi ñu ànd ak gaayu tedd yi, di tamit sant ñëpp ñi nga xamante ne ay mën nañ leen woowee bénévolat, jël nañu seen alal yëkki ko doon ko jox association Baye Laye Baax na pour liggéeyub Seydina Limaamu bi. Si occasion bi ñu am, ñu ngi leen si sant bu baax, di am mbégte ak contentement si membre yëpp. Mais it di wax ne dañuy bàyyi gars yi ñu évaluer ku nekk domaine bi nga yoroon, ñu dénkoon la ko, nga dimbali ñu si, indil ñu si ay leeral. Bu ñu paree daal di koy tënk, ndax jamono ji xat na te ñu ngi am ay membres yu jóge ba Tëngéej ñëw fii. Kon defe naa temps bi jarul ñu koy téye. Bu ñu demee ba si kanam, lépp lu ngeen déggul si ñun, incha Allah ngeen dimbali ñu posé ñuy question, ñu waxtaan si. Di wax ne ñu ngi remercier waat association bi yëpp, di remercier section féminine bi, seen taxawaay ci association bi defe naa rafet na. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyuwaat ñëpp, di jéggaluwaat, incha Allah ba si kanam. Laay Mamadou Maxtaar, jërëjëf.
Bu ko defee, ginnaaw kàddoom yu sell yooyu, dañuy wàcceel kàddu gi ci waa finance, incha allahu rabbi. Ñoom tamit, ni mu ko waxee léegi, ñu évaluer, ñu xool tolluwaay yi. Waaw, bu ko defee Ibrahima Diop moo yor kàddu gi, moom la ñuy jox mu tàmbali. Ibrahima, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi leen di ziar bu wér, di jox ku nekk wàccuwaayam, di leen wax Laay Maxtaar. Dañuy ñëw juste si dépense yi Baye Laye baax na si 2020 bi. 2020 bi ñu ngi débuté si miiru almeeri. Miiru almeeri nag ñu ngi si dépensé 7 701 500 francs. Buñ jógee si loolu, ñu ngi dem si budget peinture bi. Buñ jógee si loolu, ñu ngi dem si budget peinture bi. Budget peinture bi mi ngi doon 663 500 francs. Buñ jógee si yooyu yëpp nag, ñu ngi dem ci nettoyage yi. Baye Laye baax na si at mi def na fi ñetti nettoyage. Benn bi mu ngi si dépensé, première fois mu ngi si dépensé 80 000 francs. Deuxième bi mu ngi si dépensé 70 000 francs. Troisième bi mu ngi si dépensé 50 000 francs. Troisième bi moo nekkoon almeeri Mbelelaan. Boo boolee loolu yëpp mu ngi doon 200 000 francs. Buñ jógee si loolu, Baye Laye baax na am na fi boutique. Boutique bi ñu ngi si def ay dépenses yu sew, comme genre defar ak peinture yooyu, defar comptoir ak yooyu. Somme bi ñu si dépensé mu ngi doon 91 900 francs. Buñ jógee si loolu yëpp nag, boutique bi Orange Money lan fa def. Orange Money bi, budget bi mu ngi doon 100 000 francs. Fay nañ mois de location 150 000 francs. Buñ jógee si loolu tamit, def nañ fa ay accessoire, lii accessoire téléphone. Accessoire yi 30 000 lañ dépensé. Buñ jógee si loolu, def nañ fa ay fourniture. Dañ doon jaay fourniture si année scolaire bi, waaye defal Yàlla lañ doon def quoi. Dañuy jënd wàññi prix yi, ute nax bitig quoi. Ñu ngi dépassé 70 000 francs. En tout ñu ngi dépassé si bitig bi 437 300 francs. Boo boolee loolu yëpp nag, budget mur bi, troisième phase bi, peinture bi, nettoyage yeex boutique bi, mu ngi doon 9 millions, mu ngi doon 9 022 300 francs. Baye Laye baax na si at mi loolu la si jot a dépassé. Maa ngi jéggalu nag si kàddu yi, dama lotta pour wax quoi. Maa ngi jéggalu bu wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf Ibrahima ci leeral yooyu. Di wax ne rek moom dafa xayma li ñu liggéey ci 2020 gi yépp, defal ñu bilan boobu. Waaye ci biir xayma googu nga xamante ne mu ngi ñu ko doon faram-fàccal, la ca gën a fis mooy troisième phase u miiru almeer yi nga xamante ne Baye Laye baax na taxawee naka te mu clôturer liggéey bi nga xamante ne moom la ñu amee woon ci armeel yi, mooy tabax trois phases yi nga xamante ne moo séq armeel yi. Bu ko defee, ñaan Yàlla bu baax, Yàlla dolli xéewal yi. Lépp luñ ci def tamit yéemuñu ko, waaye tamit lu mu tuut tuut xeebuñu ko, ndax jëfal Yàlla moo mel noonu. Ki ñuy jëfal moom xeebul, waaye tamit yéemul. Ñun tamit ci loolu rek la ñuy sukkas ndëkku. Lépp luñ ci def bu doon milliard it yéemuñu, waaye tamit ñu ngi santaat Yàlla bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci baaxu Baye Laye mu baax mi. Fa ñu jëmaat, incha allahu rabbi, mooy seeti waa organisation te seen njiit di sëñ Mansour. Bu ko defee moom la ñuy jox kàddu gi. Ñoom it ñu amee ay taxawaay yu rafet yu remarquable ci biir association bi ci wàllu organisation, macha allahu rabbi. Kon Mansour, yow la ñuy jébbal kàddu gi, bu ko defee nga def sa liggéey. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñaanal Chérif Abdoulahi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu maam Limaam ji yëpp. Ñu jël yëpp association Baye Laye baax na di ko teg si loxo Sina Mandione, mu jotal ñu ko mbool. Di gërëm itam madame Seck mi nga xam te moo ñu fi dalal, moom Moussa Seck. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si dalal bi, di ñaan Yàlla école bi Yàlla def koy école école barki Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëwoon fi nag ngir def bilan 2020 bi nga xam te association Baye Laye baax na moo ko amal. Si ñu ngi njëkk a commencé le 5 janvier, mooy début des travaux troisième phase mur bi nga xam te moo jàkkaarloo kër Chérif Ousseynou. Ñu ngi ko terminé le 13 juillet, le 13 juillet 2020.
Ñu ngi demaat defaat nettoyage le 14 juin 2020, si lañ organiser nettoyage garawaay bi ak foofu fa lañ doon gazé. Si loolu après si lañu sollicité si promo bi nga xam te ne Laayeen nga xam te ne ku nekk dafa xam ne dafa nekkoon en chantier, ñu sollicité ñu woon, kilifa yi sollicité ñu pour ñu libérer espace bi, pour ñu dindi garawaay bi fa nekkoon, pour gars yi di fa mën di jullee àjjuma. Bi ñu jógee si loolu, le 23 septembre 2020 si la ñu ubbee multiservice Baye Laye baax na fële si Laayeen. Bi ñu jógee si loolu, le dimanche le 15 novembre si lañ defee organiser le grand nettoyage annuel bi nga xam te mooy am chaque année, chaque année saison des pluies. Ñu amal ko le 15 novembre 2020. Bi ñu jógee si loolu, le dimanche le 29 novembre ñu sollicité ñu grand nettoyage cimetière Mbelelaan en partenariat avec Ale Casa. Ñu am si macha Allah lii bu satisfait quoi. Bi ñu jógee si loolu mooy dernier nettoyage amal avec jumaa yi Yoff. Loolu tamit ñu julli si journée bi, macha Allah daal, ñu am si ñaanal association Baye Laye baax na daal lépp 21 bi Yàlla ñu ko si baaxu Baye Laye war mi Maam Seydi. Jërë ngeen jëf, Laye Mactar.
Jërëjëf Baye Mansour, président organisation, ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne indil na ko mbooloo mi ci liggéey bi nga xamante ne weesu na ci at mi nu génn di 2020. Ñaan Yàlla, Yàlla dolli leenam dimbal ak tawféex ba leneen li ci topp lépp Yàlla barkeel ko. Fi ñu jëm incha allahu rabbi mooy dañuy delluwaat secrétariat, seeti Baye Ablaye moom it ci liggéey yi nga xamante ne taxaw nanu ko, ñu indi ci li nga xamante ne mooy seen wàll. Kon secrétaire, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu kàddu yi ñu fi dégg yëpp, di ñaan Yàlla defal ñu rek ñu yeggaleeg suñu sago te suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Waaw, dañuy ñëw pour def rapport secrétariat. Bon, avant tout dañuy remercier suñu président yi nga xamante ne ni ñoom la ñu Yàlla booleel te ñu am confiance ci ñun, dénkaat ñu liggéey bu mel nii ci mission bu toll nii ci yoon tamit bii ñu nekk. Ñaan Yàlla it ñu yeggale ak suñu sago, ñoom it yan bi ñu yenu mu oyof lool ci ñoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, comme dañu ne 2020 la ñu jóge dem ci 2021, dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii dund nañu ko ak waa bureau bi ci 2020. Comme ni ñu ko waxee, 2020 année de défi. Ñun waa secrétariat assisté nañu 38 réunion bureau, 14 réunion générale. Te dinañ ne sax lan moo tax 14 ak 38 ci at bi yëpp, ndax ñëpp xam nañu ne ci bi ñu duggee ci mois de mars, moom mooy début année yi, ci la mbas mi dugg fii. Baye Laye baax na it toogul, doon na def ay réunion via WhatsApp comme ni ko président waxee léegi. Beneen bi nga xamante ne ni itteel nañu lool muy première réunion bureau bi nga xamante ne ni teewe nañu ko ci atum 2020 bi ñu génn, mu ngi doonoon le mercredi 22 janvier ci siège général ba. Ñu amoon comme thème projet bi nga xamante ne ni Yàlla dogal nañu ko ñu taxawal ko, muy cosmétique bi nga xamante ne ni waa Baye Laye baax na ñoo ko tijji, ak appel bi nga xamante ne ni Yàlla dogalul mu am, muy appel 2020 bi. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba ñu fekkee appel bi ñu dëgmal te Yàlla defal ñu ci ndam. Première réunion générale bi nga xamante ne ni dirigé nañu ko, mu ngi amoon dimanche 26 janvier 2020 ndenaat kër Mamadou Laye, di membre ci bureau bi, di membre aussi ci association bi. Bon, ñu def tamit suñu première réunion décentralisée ci année 2020 bi, parce que ñu ngi ko njëkkee woon HLM, Mais ci 2020 bi nag, suñu première réunion bi ñu génn, ñu ngi ko defee Médina ci kër Nabulaay. Mu doonoon occasion pour ñu dem fa pour reprendre réunion yi nga xamante ni ajoon nañ ko ndax Covid bi. Te tamit mu doonoon occasion pour ñu dem fa ngir jaale ko waajuram bi nga xamante ne nii dafa làqu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yokki leeram te taas ñu seen barke. Suñu dernière réunion bi nga xamante ne nii def nañu ko ci 2020 bi, mu doon réunion générale, ñu ngi ko defee woon kër Cheikh Koto. Mu ngi amoon le 30 décembre passé fële ca garage kër Cheikh Koto. Te ñu am benn remarque bu ñu def, muy que ni loolu peut-être day concerner waa comité de discipline, ñoom ñu ngi fi toog, que ni ci réunion générale yi nga xamante ne ni organiser nañu ko ak réunion bureau yi, dañu ci noté ay retard ak ay absence non justifiée, et aussi am nañ ci ay retard yu ñu justifié ak ay absence yu ñu justifié. Donc loolu dañu ko constaté woon en tant que secrétariat. Te aussi bi nga xamante ne ni membre yi nga xamante ne ni dañuy teew ci réunion yi, ñu nit waa secrétariat dañu seetlu ne bu ñu causé thème, parfois dina am ñu ci wax, dina am ñu ci dul wax. Loolu it seetlu la rek bu ñu am que ni pour wax ne association bi bu ñu tegee point pour waxtaane ko, pour développer ci thème boobu noonu, képp kuy membre te ñëw ci réunion boobu noonu, ñu ngi ñaan waa comité de discipline loolu it buñ ci mënee def dara. Te pour wax rek ne pour bañ a laal aussi ci perspective yi, ñu ñaan waa présidence de telle sorte que ñun ñuy organiser réunion yi par détail ci poste yi nga xamante ne ni teew nañu, ku ci nekk mën a jël parole, bu ko defee déglunte du am ak xaarante. Ñuy ñaan Yàlla 2020 bi nga xamante ne ni génn nañu ko, mu doonoon année de défi, wax nañu ko, ñu génn ko ci jàmm te ñëw ci 2020 bi nga xamante ne ni 2021 bi nga xamante ne ni dugg nañ ci te commencé nañu nekk ci nii, ndax ku gis jotaay bi ak jëmm yi toog xam ne déterminé wuñu pour dugg ci 2021 bi. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ndam, xeewal ak sutura, tal ak fekke, wér ak wérle, ba ñu mën ko teewee. Yàlla baax na, bàyyi baax na, incha Allah léppay baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu jaajëfalaat bu baax waa secrétariat te Baye Ablaye yoroon seen kàddu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defam ndimbal, dolli xéewal. Di rafetlu bu baax kàddu yi nga xamante ne rotal nañu ko. Li ci des mooy dañuy dem ci waa section féminine, incha Allahu rabbi. Soxna Njàppali Laay moo yor seen kàddu, moom la ñu koy jox, ñaan Yàlla defal ko ndimbal ak ubbee barkeb Seydina Limaamu. Bisimilah soxna.
Bismillah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci sang-sang yi Seydina Imaam Laay alayhi salaatu wasalaam. Man maay Njàppali, secrétaire section féminine. Tey damaa ñëwoon pour présenter leen section féminine. Ñu ngi ko créé le 12 août 2018. Réunion moo nekkoon réunion générale bi ñu amoon Sicap Layène. En fait, section féminine, il y a 2 ans de cela ñu commencé ñu si Baye Laye baax na lañ juddoo. Commencé nañ fi ay projet, comme réaliser nañ fi yenn projet, comme si mbiru commerce lañ nekkoon di jaay, di jënd ak jaay pour Baye Laye baax na. Biñ jógee si loolu, participer nañ tamit si travaux yi Baye Laye baax na jot a def, comme si liggéey cimetière Jàmmalaay beeg nettoyage ak yooyu noonu. Doon nañ defar ay ndékki ak ay añ di yóbbu. En plus de cela, si 2020 bi tamit, comme boutique bi ñu jot a taxawal muy multiservice bi, waa section féminine am nañ si taxawaay bu baax a baax. Cosmétique bi fa nekk, defe naa ñun ñoo ko réaliser, ñun ñoo fa nekk sax di fa liggéey. En plus, si 2021 bi ñuy dugg, ñu ngi si bëgg def yeneen projet, ñu ngi koy entamer, comme genre projet micro jardinage ak céréales yi ñu war a def, incha Allah. Section féminine tamit ñu ngi liggéey si Baye Laye baax na. En plus ñu ngi organiser réunion chaque quinzaine. Loolu daal moo fi jotoon a nekk.
Di jaajëfalaat bu baax soxna Njàppali ci kàddu yu am solo ak leeral yi nga xamante ne indil nañu ko, mu jóge ci section féminine bi yëpp. Ñaan Yàlla dolli leen am ndimbal te dolli leen a jàppale ci barke Baye Laay. Fa nuy wàccuwaat mooy waa commission de discipline, te ki yor seen kàddu tey di soxna Maam Jaara. Ñuy ñaan Yàlla defal kam ndimbal moom it, dolli ko ubbee barkeb Seydina Limaamu. Mu war ñu tënkal lenn rek ci mbiri commission discipline. Kon Jaara, kàddu gaa ngi ci yow. Di bàyyiloowaat xel bu baax ne association Baye Laay baax na, seen siège social mu ngi nekk Laayeen Kër Seydi Pël. Am nañu tamit email baylaybaaxna2017@gmail.com. Boo demee ci Facebook bi tamit Baye Laay baax na mu nga fa. Ñaan Yàlla, ndax loolu lépp ci xeetu yokkute la, ndax ku médiatiser wul say mbir doo gaaw a siw te doo bëgg a dem fa nga bëgg a dem. Kon nag jamono moo ko laaj, moo tax ñu di ko bàyyiloo waat xel ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan waa Baye Laay baax na yépp. Bu ko defee Maam Jaara, yow la ñuy jox kàddu gi ci commission de discipline. Yàlla defal la ndimbal barke Baye Laay. Bismillah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli sangu sangay Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ziyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di rafetlu taxawaay, macha Allah, am na solo. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi yekk ci ay kàddu, Yàlla nañ ko suñu boroom defal aw yiw. Juste di def bilan rek ci waa commission de discipline. Defe naa depuis le 13 janvier 2020 biñ adopté assemblée générale bi, ci lañ créé woon commission bi. Duñ mën a wax point yëpp, résumé rek. Comme membre bu nekk balaa dugg Baye Laay baax na, il faut que mu jaar waa commission de discipline, ñu waxtaan ak moom, présenté ko règlement yi. Bu fekkee d'accord na, ñu doog kaa dugal ci groupe bi, parce que dañuy bañ sart yi nga xamante ne tëral nañ ko, ñu ñëw rek jël membre rek dugal ko ci groupe bi sans autant que ni comprendre règlement intérieur bi. Juste dañ siy citer ay quelques points yoo xamante ne rek pour ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañ adhérer Baye Laay baax na, pour ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy le non respect des règles fixées dans les statuts et dans le règlement intérieur. Ñu gën a xam, ñu mën ko wax ni membre bu nekk bu bëgg a adhérer Baye Laay baax na dafa war a mën a respecter règlement intérieur bi. Aussi bu fekkee dafa war a absenté affaire wala mu war a retard, dafa war a prévenir waa commission bi pour ñu xam ne kii dina ñëw wala du ñëw, affaire yooyu noonu. Beneen bi mooy association Baye Laay baax na, bépp waxtaan boo xamante ne def nañ ko te amaguñu ci entendement, bëgg nañ membre yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir association bi ñu bañ ko di génne wala di ko wax feneen ak feneen. Beneen bi mooy membre bépp membre boo nga xamante ne dafa adhéré ci biir Baye Laay baax na, dafa war a joxe chaque mois, muy góor 1000 francs, di jigéen 1000 francs. Bu fekkee moom respecté wul cotisation yi nga xamante ne moom la engagé wu, bu fekkee respecté ko, kooku noonu mën nañ ko dàq wala mën nañ ko sanctionné ci loolu noonu daal. Di jéggalu vraiment, mënuma wax mais.
Yàlla bu baax, di amaat mbégte mu wér ci vidéo yi nga xamante ne doon nañu ko seetaan, di wax ne ku ko xool wax dëgg Yàlla di nga xam ne waaw, ab liggéey la te du liggéeyu wax kese, ni ko sa président leeralee ci biir ci liggéey bu nga xamante ne nekk na ci wetu géej, jumtuwaay ya nga xamante ne war na caa am ak matukaay ya nga xamante ne war nañ ko cee jël, lépp association bi jël ko ngir rek Yàlla def tawfeex ci liggéey bi, ba bu ñu ko liggéeyee mu am durée bu nga xamante ne ni ñëpp dinañ ci am yaakaar. Kon nag ginnaaw kàddu yi ñu fi dégg yépp, tàmbalee ko ca tàmbali ga ba fi ñu toll ni tey ci cëppaandaw gi, Waaw, dañuy jébbalaat kaddu gi président bi Seydina Mandione, mu wax ñu ci li nga xamante ne moom la ñu war a song ci 2021 bi nga xamante ne ci la ñu dugg. Waaw, ñu di ko wax ci nasaraan perspective. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ko kubbe moom it te dolli kam ndimbal barkeb Seydina Limaamu. Kon prési, kaddu gaangoog, bismillah.
Gaa yi dañuy santati Yàlla bu baax, di julli di sëlmalaat ci sunu yaakaar tey ak ëllëg, moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla fayal ñu ko bu baax a baax a baax. Boroom liggéey bii nga xamante ne mooy Seydina El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Defe naa dañuy tàmbali waxtaan ak mbooloo mi, wax leen fan la association Baye Laye Baax na jëm ci 2021 bi. Ñëpp xam nañu ne xeli Laayeen yëpp bu nu ko ubbee, appel bi moo ci nekk. Association Baye Laye Baax na amul leneen lu yitte lu mooy appel ab Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam bi. Ñu di ko waajal, mu nekk le 15 ak le 16 mars 2021, Ngor, Cambérène ak Yoff. Association Baye Laye Baax na am ci ay taxawaay yoo xamante ne yu mucc ayib. Képp koo xamante ne mu ngi seetlu fan yi ñu ngi koy partagé, nga xam ne dañ koy tàmbali Ngor, dañu fay joxe ay ñam. Ñu ngi xool nun koy jéem a mixé, def caakiri ak sandwich di ko joxe foofu noonu. Comme gis nañu ne maam pèlerin yu bari bu ñu demee ba Ngor du ñu am lu ñu jëfandikoo, dañuy xëccoo ji place. Association bi da leen bëgg a féete foofu ci appel bi. Deuxième jour bi itam dinañu joxe ay ñam, ndekki, añ, reer ca yoor yoor ba, maanaam Yoof. Ñu ci woo membre yëpp. Defe naa li ñu si laaj daanaka nee naa bëriwul sunu diggante Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Loolu tuuti na lool. Sang ba nga xam ne moom moo tax ñun ñu bind nu. Defe naa bu nu nee góor 15 000, jigéen 10 000, defe naa loola lu tuuti lay doon ci kanamam. Mais moom it boroomam xeebul yéemul, comme ni ko Baye waxe woon sànq. Ñuy wax ne appel la ñu fi am comme point boobu te ne ñun moom la ñuy préparer, fa la ñu jëm. Bu ñu jógee ci appel bi, incha allahu rabbana, dinañu ziyaar yi lieu yi nga xamante ne diine ji moom la am di ko ziyaar, maanaam fa mooy sunu place yi ñaanukaay. Incha allah, defe naa xuntama la, ningo la, jàmmalaay maam Seydi ak jàmmalaay Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñu di ko def chaque année. Loolu defe naa annuel la. Bu ñu jógee ci loolu, ñëpp xam nañu ne bu ñu appelé ba noppi rek, koor la ñu jëm. Koor googu nag dañu am luñ ci warloonte xalifa bi ak i rakkam, moom Seydina El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw. Yàlla na fi sax, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, barke Baye Laay Mamadul Maxtaar. Dinañu ko yóbbul suukaru koor moom ak i rakkam, incha allah. Bu dat bi génnee rek dinañu ko fësal. Korité itam chaque korité am na benn association bu tudd association liggéeyal Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñooy joxe ndox yi lu bari ci tànt yi Laayeen yi. Ñu ndax ñoom dañu nekk en partenariat di ko def chaque année bésu korité. Ñoom dañuy joxe ay ndékkeek yi ni mel. Association Baye Laye Baax na daf leen di appuyer, incha allah. Bu ñu jugee ci loolu, defe naa am na kaamil yu buñ fi organisé woon, mu nekkoon ci diggante ñaanu Baye Raan ak Baye Seydi Thiaw. Dañuy téye date boobu, incha allah, di fa def kaamil boobu, mu doon kaamil annuel boo xamante ne association bi dinañ fa tase di ñaan seeni soxla, maanaam liggéey yi ñu bëgg a liggéey ak yépp, incha allah foofu la ñu koy ñaane. Bu ñu jógee ci loolu, communauté Layène gis nañu fi benn colonie buy nekk Ngor. Colonie boobu ku seetlu xam ne sañuy rakk ak sañuy jarbaat ak sañuy doom ñoo fay nekk. Association Baye Laye Baax na bëgg na jël ay ndékkeek yi ni mel, ay chocolat, beurre ak bagage yooyu, yóbbul leen ko foofa. Mais loolu lépp dafa laaj xaalis. Moo tax association Baye Laye Baax na dafa laaj membre bu nekk, góor 1000 francs, jigéen 500. Dañu bëgg mu dëkk. Defe naa am na kuréel bu ko fi génne ci réew mi, commencé ko réussir ko, Yàlla na leen jig. Waaye fii la doore. Defe naa li gars yi way rek, waykat yee ma ko gën a xam. Tere ko digle, lii la njoor mi doore. Defe naa Baye Laye moo njëkk a tere ak digle. Mais man ci sama conclusion dama naan Laayeen ñoo mujjee jëfe daal. Moo tax ñu bëgg indiwaat yooyu pour ñu farlu ci jëf ci diine Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu jugee ci colonie boobu, nettoyage yi nga xamante ne Baye Mansour, président organisation, tuddoon na ko, incha allah dinañu ko, maanaam dañ koy fixé annuel, di ko def chaque année. Defe naa bii bi njëkk mooy Almeri Yoof Jàmmalaay, nga xam ne ñëpp ku xam Baye Laay baax na xam kook Almeri. Bu ñu jugee ci Almeeri Yoof Laayeen dañuy dem Belelaan. Xam ne kat mooy li waxkat bi wax, abaan abaan limaamu limaamu Yoof la. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moomuñu ko ñun waa Laayeen. Seydina Limaamu limaamu Yoof la ñuy wax, mais limaamu àdduna bi yépp la, ndax mooy gën ji mbindéef, mooy yërmandeew xeet wi. Kon incha Allah dinañu dem jëfal ko foofu ca almeeri Belelaan, comme ni ñu ko defee woon, tudd fa Yàlla ba xol yépp féex, ña fa tëdd Yàlla dolli leen a jéggal, barke Baay Laay Mamadou Maxtaar. Bu ñu jugee ci loolu nag, am na projet boo xamante ne njàppale mu ngi koy tudd sànq, muy projet section féminine association Baay Laay baax na. Defe naa góor baax na, jigéen baax na lañu wax, te fi mu toll nii moom defe naa ñoom bu ñu bëggee gën a doxal seeni mbir, faw ñu am lu ñu téyel seen bopp ñoom it. Moo tax association bi dina leen jàppale ci seen micro jardinage boobu nga xamante ne ñoom bëgg nañu ko taxawal, ak céréales yi nga xamante ne moo xew léegi, jël cere def ko ci ay sachet di ko jaay, ndax kenn amatul jot. Kayit yooyu sax defe naa amatul, kayit yi ñu doon def cere yi wala kii am na seen koñ ba ay Mansoor, defe naa dinaa koy gis foofu, mais yooyu daanaka dina fi jóge ndax àdduna moo ni mel. Léegi ñun association bi dañuy ànd dox ak àdduna bi ci wàllu moderne. Moo tax céréales yooyu dinañu jàppale soxna yi pour ñu daal di koy mën defar ñoom, di ci former ay nit pour nit ñi dem ba ci di ci fayeeku. Kon loolu mooy yéene bi. Waaw, defe naa projet phare association Baye Laye baax na, ñëpp xam nañu ko, wala boog moom lañ leen bëgg xamal pour ñëpp xam ko, muy teen bi nga xamante ne moo nekk ca Ndenaat. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg, gasaloon ko boppam ci loxoom bu tedd ba. Defe naa man Maam Njoon dama ne bu dul association bi sax, man am naa yéene bokk sa ñuy njëkk a commencé liggéey la Baye Laay liggéeyoon. Kon defe naa ñi fi toog ñëpp wala ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di woo ci projet boobu nga xamante ne teen la boo xamante ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ba muy doon waxambaane ci sañuy nopp, moom moo ko gasoon. Saa yu jógee géej foofu la doon dem, fa lay raxasee yëfam ak yëpp yi nga xamante ne bagage yi nga xam ne moom la doon utiliser pour liggéey. Ñu fàttali nit ñi ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ko amoon métier la, moo tax métier boobu barkeel, ndax moom lu mu laal day barkeel, ndax moo gën ñëpp. Léegi ñun association Baye Laye baax na, du sanu xam-xam comme ni ma ko waxee ci projection bi ngeen doon seetaan sànq, du sanu fit, du sanu dara, mais Yàlla moo nu ko jagleel, ndax am na ku mel ni Baye Balla ñaa, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moo ñu doon jàngal ci daara ji nga xamante ne Baye Laye baax na taxawal na ko. Moom ñaanoon nañu bëgg naa kat association bi dem foofu nettoyer bërëb bi, mais ñu dem gis ne lii kat du lu ñuy nettoyer, mais lu ñu war a defar la, ndax amul bunt, amul dara. Ñun association Baye Laye baax na si la ñu jël sañuy décision ne kat loolu sang ba defoon kat nañu ñaan Yàlla bokk si ñi koy defar. Yàlla dogal ka ñooñu fa nekk ñëpp wóolu ñu si nañu incha Allahu rabbana bés bu leen ñëwee rek ngeen ñëw ñu tàmbale liggéey boobu. Ñu ngi si démarche yi. Ginnaaw bi ñu jógee almeeri Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, si li ñu jëm mooy teen ba nekk sa Ndenaat, Baye Laay alayhi salaam gasoon ko ak loxoom. Def naa man mii def naa si ay enquête, laaj naa ay kilifa yoo xamante ne max ñoom kase, man ne leen sëñ bi, ah man kat dama dégg seen maam dafa am teen bu mu gas Ndenaat. Ñu ne ma est-ce que dëgg ju wér, ñaari teen la gas, benn bi mu ngi ko gasoon Ngapparu, mais dem na ba kenn gisatu ko. Waaw, ab yonente noonu la mbiram di dem, dafa am yonente ne tey Baye Laay alayhi salaam fi mu dëkkoon ñu ngi koy gis, mais defe naa gisatuñu fa lenn. Teen bii nag Yàlla def bu bi moo fa des. Waa Ndenaat ñoo wax ci seen làmmiñ ak sama nopp ñu dégg, ñu ne am na kilifa gu mag gu ñëwoon jàkki Ndenaat doon fa nekk. Bi mu nekkee ci jàkka ji mu fanaan fa, xëy ne leen ah seen dëkk bi de bu ngeen gisee mu dëgër, li ko ëmb mooy dafa am teen boo xamante ne kilifa gu mag gas na ko ci seen dëkk bi, te sàgganee ngeen ko ba mu ngi fat. Maa ngi leen di ñaan ngeen dem nettoyer teen boobu, boo leen ko defee dëkk bi dina naat. Baye Balla tamit seede na ne bés bu mu daan nettoyer teen boobu rek géej gi sax day am jën, dëkk bi naat, Yoof naat. Li koy waral nag du teen bi, du ndox ma, du kenn ki dul ku tedd ki moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ne moom leen bëgg, gëmewuñu ko. Te man nee naa bëgg Baye Laay alayhi salaam rek warul yem si ni ma ko waxee nii, dañ ko bëgg, dañ ko war a jëfal, te wooteem bi ñun ñoo ko mën a yëkkati. Kon nañu tàmbali teen boobu, ñu ngi ci woo ñëpp. Maquette bi di ngeen ko gis fii ak i fan, tey la waroon ñëw, mais ak ni mu demee parewul ak devis beeg yooyu moo tax fesaluñu li fa jëm ci xaalis ak matériel ak lépp.
Kon loolu moo tax ñu ne nañu ko fësal. Ñun ñaa ngi ñuy dab fu nekk. Bi ñu duggee Ndenaat, bi ñu fay mujjee, gars yi ñu ngi duñ ma bàyyi may wax lu dul noonu. Am na waa ju ñu dab, ñu seedeel na moom surtout Maam Farma Jóob la. Ndeysaan, mu ngi yor kurus bu mooy kurusu Laayeen, maanaam beneen tarixa la bokk. Mais fierté la am ci teen boobu. Xamal nañu nañu teen boobu seddaay nii boo fa demee day tàng. Kenn du Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Maanaam teen bi ndox mi fa nekk bu dee seddaay day tàng, bu dee tàngaay day sedd. Parce que Baye Laay dafa comprendre, mooy li ko sëriñu gaa yi di waxee di sëriñu sëriñ Mbay, ne Baye Laay alayhi salaam dafa comprendre jamono ni muy doxe, fu mu laal rek foofu day nooy. Kon maanaam pour li tax ma fësal jël sama temps si loolu mooy ne ñëpp dañu doon posé wu question naan Baye Laay baax na, ñoom miir bi rek lañ fi def. Incha Allah bu ñu jugee ci miir bi wala jugee nañu si miir bi, ñu ngi jëm si teen bi nekk Ndenaat, Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam gasal ko boppam. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yal na nu Yàlla nangul. Di jaajëfalaat bu baax président Seydina Mandione ci leeral yu am solo yi nga xamante ne indi na ko. Di wax ne comme ni mu ko waxee rek, li fi tegu doon projet phare, maanaam li ñu jiital tey ci sunu kanam mooy la nga xamante ne sanga bi moo ko gasaloon boppam. Te wax naa ko ma ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndimbal ak kàntan ak xéewal ba buñ ca mënula def sax ñu bokk ca ña cay taxaw. Yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te incha allahu rabbi loolu dañu ciy oo Laayeen gépp, ndax dañuy wax ne patrimoine la, lu diine ji moom la. Tey jii bu fekkoon lu logique rek, diine ji moo waroon a taxaw liggéey loolu, ndax yëfu Seydina Limaamu la. Yëfu Seydina Limaamu nag bu ñu sàgganee ba mu nax saay, du doon pertaange kenn lu dul ñun ñi nga xamante ne ñoo gëm Seydina Limaamu. Waaw, kon nag ñu am ci ak farlu, ñaan Yàlla borom bi dimbali ñu ci, defal ñu ci ndam, barkeb Seydina Limaamu. Kon nag mbir maa ngoogu, lii mooy li nga xamante ne moom la ñu fi doon tënk tey, tàmbalee ko ca ñañu ko war a tàmbalee ba fi ñu yem tey. Ñaan Yàlla lépp lu ñu fi rotal ci ay kàddu rek, borom bi dimbali ñu, defal ñu dégg ak topp. Di rafetlu liggéey bi, di yeesalaat sunu kóolite, sunu kóolute, sunu confiance, sunu cofeel ci bureau bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu tegu fi di ànd ak ñoom liggéey bi. Ñaan Yàlla lépp lu ñu liggéey rek, sunu borom barkeel ko ci barkeb Seydina Limaamu. Bu ko defee mbir maa ngoog, yéen a ngi ci kanam, yéen a ngi sunu kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw, foo leen jubal ñu jubal foofu. Yaakaar naa locomotive, yéenay locomotive bi, ñun ñooy wagon yi nga xamante ne ñoo topp ci seen ginnaaw, foo leen jubal rek ñu aw fa. Kon nag Yàlla na leen borom bi defalam ndimbal. Bu fekkee amul keneen ku ci war a mën a sànni ay kàddu, yaakaar naa fii la ñuy tënkee di sunuy kàddu. Waaw, fii la ñuy tënkee sunuy kàddu. Bu ñu noppee ñun ñëpp ñu ànd teewlu borom kër gi di madame Seck, di ko sant ak di ko gërëm au passage, ni ko sëriñ bi ubbee sànq ci ay njëlbeenu kàddam, ndax dalal nanu. Ñaan Yàlla borom bi nga xamante ne am na xéewal, Yàlla na ko Yàlla defal xéewal, dolli ko liggéeyam bi muy liggéey, Yàlla barkeel ko ci barkeb sanga bi, Yàlla defal ko ndimbal ba mu gën a yaatu ci fànn yépp. Ñu dem ba di ko tudde ci école yu mag yi ci Sénégal wala ci àdduna bi, yomb na borom bi, Yàlla na nu ko defal ci barkeb Seydina Limaamu. Dinaa wax ne moom lu mu duggul xaw ma ci dara, waaye lu mu dugg day xam naa ne ca kanam rek. Kon dëkk Yàlla na ci Maam Baay Laay dugal loxoom ba fa mu bëgg mu àgg fa mu kawe njortam ci barkeb borom jàmmalaay. Fii la ñuy daanele sunuy kàddu, dellu di yeesal sunuy ñaan ci sunub xalifa, sunub sang, sunu yaakaari teeg àddina, Seydina Abdullahi, mu gën fi yàgg te gën a wér, ak mbooleem njabootu maam Seydina Limaamu fu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal ci seen baaxu maam. Di wax ne mbir maa ngoog, Baay Laay baax naa ngoog, àddinaa ngoog, li ci des ndëkk la ca kanam rawuli bët. Yàlla nuñ Yàlla defalam ndimbal ci barke Baay Laay. Ni nu koy tëje saa su ne, Yàlla baax na, Baay Laay baax na, te incha allahu rabbi léppay baax. Waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu teewlu sunu doyen, sunu kilifa Maguette Samba. Moom dafa am ay contribution yu muy def, xam naa du ñàkk mu posé waale ci biir ay question. Maguette, kàddu gaa ngoog.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ko teg ci loxo président bi, Seydina Mandione, mu jotaleel ñu ko association bi yëpp. Di am contentement bu baax, di rafetlu initiative bi muy def évaluation li nga xamante ne moom ngeen liggéey ci lii nu weesu. Kon defe naa lu mel ni bu amee rek mooy dañ leen a war a gën a encourager, gën leen war a mën a jàppale ci anam yëpp. Ndax itam dégg nañ fi ay projet yoo xamante ni da ngeen ko gàddu te du seen yëf. Defe naa nit nag moom boo ko gàddulee ab dépense am, wàññil nga ko coono. Te defe naa loolu ngeen defal communauté bi. Li ngeen gàddu bi ci jëkk mooy ku nekk xamoon na miiru armeel yi ni mu meloon, te kenn ku ci ne rob nañ fa sa yaay wala sa baay wala sa maam wala sa mbokk. Kon ñëpp la war, te ñun ñi ñëpp fa lañ am yaakaar jëm fa. Kon ñun ñëpp ngeen ko defal. Kon dañ ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla taxawu ci barkeb Seydina Limaamu mi tax ngeen di def loolu. Di rafetlu itam initiative yi ngeen di jël muy nettoyer armeel yi. Loolu dafa am solo, ndax itam nit ku ne boo xëyee da ngay lekk, naan, tëdd, doxi say soxla, fàtte ne da ngay dee. Te kenn ku romb sa armeelu baay ñax sax fa du la neex. Yéen ngeen ñëw nettoyer ñu suñuy armeeli waajur yooyu. Kon duñu def lu dul rafetlu loolu, ñaanal leen Yàlla, encourager leen, ngeen gën ko mën a yaatal ci dëkk yépp. Te itam defe naa Seydina Mandione wax na ko léegi, yéen a ngi ci. Te itam yemu leen ci loolu rek, di génn ci xew-xewu diine ji, di berndeel gani Baay Laay yooyu alayhi salaam yooyu. Defe naa loolu itam dépense la boo xam ni ku dul jàmbaar mënoo ko. Waaw, te diine ji nag moom dafa am nu mu tëddee rek, mooy ku fiy def di bañ ko wax doo def. Te yéen defe naa mbubam moom wax leen ñuy def ngeen sol. Kon di ñaan Yàlla, Yàlla sama borom gën leen a taxaw. Ma dégg fi itam ngeen wax projet bu am solo boo xamante ni yàgg naa dégg ay nit ñu koy rumbaandaat te mosuñ ko yëkkati. Te defe naa nii président waxee, yéen a ngi ci tànki taxawal loolu. Te loolu moom yaakaar naa ne Baay Laay dina ci kontaan, Seydina Issa Rohou Laye na ci kontaan, ndax teenam boobu moom mooy patrimoine boo xamante ni moom la fi Laayeen dese, loo xam ne mën nañ ne lii Baay Laay ko fi def. À part loolu amu fi. Ci des yépp boo génnee teen bu bële ca ndenaat, doo demaat mukk ba fekk ci Laayeen leneen loo xam ne dañ na naan lii Baay Laay ko moom. Teenu ndinga la dafay ñëw, daf ko àndandoom la, yeneen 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 noonu. Kon li mu doon utiliser, bu ngeen ko bëggee jël jëmmalaat ko, kon loolu defaloo leen ko seen bopp. Communauté musulmane yépp ngeen ko defal, ndaxte fu Rasulullah jaaroon démb sa Màkka yépp ay repère lañ am rek, dañu am ay repère rek ne fii la ñu sàmm loolu. Kon yéen bu ngeen demee ba teg ci lii seen bët, bëgg réaliser loolu, loolu moom ndam lay doon, incha allah, incha allah ndam lay doon rek ci ñëpp. Te Yàlla na ko Yàlla def ci barki Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ndax teen boobu ñun ñi itam yàgg nañ ci def ay gëstu ba defoon ci ay quelques vidéos ak Baye Balla sax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ñoo xamante ni xam nañ ci dara, defoon nañ ay vidéo ba archivé ko ba denc ko. Te kon defe naa yooyu lépp ku ne sa wàll ci la ngay liggéeyee rek, te loolu nga mën a liggéeyee ca teen ba. Waaw, ñun suñu doole foofu la toll woon, ñu def loolu. Kon bu ñu demee ba gis ñoo xam ne dañ ko bëgg a defaraat mu taxaw, loolu moom Baye Laay da ciy kontaan, yonent Yàlla Isaa Ruuhu Laay alayhi salaam da ciy kontaan. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla sama borom mu téyel leen mbooloo mi te yokk ko, te itam may leen ay milliards.
Ndax itam li ngeen bëgg a def ci diine ji ay milliards a koy def. Waaw, te da ngeen am benn jikko boo xamante ni daf ma impressionné, mooy dañuy liggéey te àndul ak wax. Waaw, te defe naa da ngeen jël ci diine ji porte boo xam ne kenn du ko xëccoo ak yéen. Diine ji luy dox la ñuy xëccoo de, waaye lu metti kenn du ko xëccoo. Waaw, ah, dinañ leen dem financé waat beneen miiru Belelaan ñu ne dañ koy defar, di ngeen dox ba sonn doo leen ko am. Mais comme ni ngeen def nii rek ba taxawal ba noonu rek ngeen def ba taxawal teenu Seydina Limaamu alayhi salaam boobu. Kon loolu dañ leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla dolli seen kanta, taxawu leen, def leen ay milliardaire ba lépp li ngeen bëgg a réaliser ci diine ji mu antu ci barke Baye Laye ak Seydi, parce que loolu rek lañ deseel Baye Laye. Ñun Baye Laye nu goreel, mais ñun lan lañ ko defal? Loolu mooy question bi. Baye Laye si boppam moom moo nu goreel, mais ñun lan lañ ko defal? Xanaa ku la goreel ku ne am na loo koy defal, mais ñun defaluñ ko dara. Kon li ñu mën rek mooy jeexitam yii ngeen di topp di ko defaraat, Yàlla kantanal leen ba nu sumba ko bu baax a baax a baax. Mu am nag question bu ma bëggoon laaj Seydina Mandione, mu wax ko ci wàllu li nga xamante ni mooy li ñuy def ci appel bi di dem Ngor, Cambérène, yooyu yëpp ku ne xam na actuellement dëkk bi ni muy doxee, te boo xoolee 80% Laayeen yëpp ñu ngi dox naan appel bi day am wala du am. Ba pare nag ñu am dal ak xel nag ne day am, te dara wóoruñu ci nag. Waaw, ñu toll ci ay situation yoo xamante ni ci guddi gu bët setagul la, te itam ngeen am ci taxawaay bu am solo. Ma yaakaar ne tey jii bu ñu demoon bañ ni appel bi par exemple benn cérémonie lañ koy def, ndax bàyyi ngeen ci xel ban taxawaay ngeen ci war a mën a def, ndax taalibe yi am nañ fulli sëriñ bi ne duñ appel ñu sol seen bu ba ñëw jàmmalaay siyaar si, te bu boobaa am ngeen ci part de responsabilité comme ni ngeen leen doon taxawoo ci wàllu berneel. Mais bu sëriñ bi defee déclaration ne lii amul, kon nan ngeen di taxawoo participants yooyu nga xam ne ñoom ñooy ñëw individuellement, ndax kër yi duñ leen préparer? Kon yéen naka ngeen di sóoraale loolu? Maa ngi koy laaj président. Beneen question bi mooy nettoyage armeel yi ngeen di def, pourquoi pas ngeen boole ci armeelu Tafsir Ndiaga Gueye, ku ne xam na mu ndenaat, te itam am na liggéey bu fa war, xëy na ñàkkul am na ñu koy def, mais Tafsir Ndiaga ku ne xam na li mu contribuer ci woote Seydina Limaamu alayhi salaam. Waaw, gannaaw Yàlla moom bokk na ci ñi nga xam ne xamoon nañ ne day woote, te armeelam defe naa mu ngi Yoof, sorewul ak Belelaan, ak Tafsir Ndikke mu ngi école 2 Ngaparu, mu yooyu yëpp ku ne xam na am na ay liggéey. Fan yële dem naa fa, Njim Diop moom ma joxoon 5000 pour ma changer que kii bi, tarset bi. Xam ngeen tarset mooy kii crochet, voilà, moom laa bëgg a wax, ñu changé ko. Kon defe naa yooyu yëpp am na ay liggéey yu ba mettiwul, waaye nag gannaaw ba yéen ak ràngoo te itam seen cër la, ngeen bàyyiwaale xel ci yooyu rek. Bu ñu amee temps itam, est-ce que yéen a ngi sóoraale yeneen armeel yi nga xam ne ñu ngi ci, comme ku ci mel ni Cambérène wala armeelu Dakar, pourquoi pas? Parce que des fois da ngay gis waa kër Sëñ Modou Kara yi, souvent dañuy def chaque année ñoom dañ koy bay, dañuy wër di bay armeel yi ci Sénégal yëpp. Waaw, mais est-ce que seen programme boole ngeen ci armeel yu mag yooyu muy armeelu Dakar yi? Parce que ñoom chaque année dañ koy def, waa kër Sëñ Modou Kara yi après nawet bi dañuy wër armeel yi bay ko, ba armeelu Cambérène sax dañ koy bay. Waaw, mosuma leen gis armeelu Yoff nag, mais armeelu Cambérène dañ koy bay. Est-ce que di ngeen préparer waale pour dem ci armeel yooyu tamit? Loolu daal sang bi moo nekkoon sama question yi ma bëggoon laaj si naa ma jot ñaari question yooyu la. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla sama borom dolli xéewal yeeg sutura yi, def leen ay milliardaire ba lépp lu mu sumb ci diine ji rek, Yàlla dogal ñu daan ko ci barke Baye Laye ak Seydi. Jërë ngeen jëf.
Di ko am solo si ñun aussi. Xal ñu ko quoi. Kon defe naa bu question yi nga xamante ne am na solo lool, moom mu posé ñu ko, dina jaadu ñu wax si, parce que sànq sax fàtte naa wax ne Bés bu ñu toogee ñun, loolu dama koy dénk sama bopp, di ko dénk membre yi Baye Laye Baax na yépp. Bés bu ñu toogee Seydi Mouhamadul Amin ak wala képp ku mu mënti doon rek mu yor kàddu yi Sëñ Ablaye ak képp ku mu mënti doon, bu ne appel ab Seydina Limaamu Laay bii ñu jëm 2021 amul, ñun ñëpp nañu d'accord si loola, nañu si bég, nañu doon ay taalibe. Côté boobu man loolu laa si doon wax. Beneen bi itam mooy ne loolu dama ko doon def entre parenthèse pour bokk ak sama mbokki taalibe yi ma fi toogal nii. Beneen bi mooy loolu itam mooy plan, defe naa dañ ko war a tudde plan B, parce que bu ñu demee ba bés ba ñu ne non dañ koy def jàmmalaay, laayeen yëpp war fa tase, noonu la fa Baye Laay baax na wala taxawee. Loolu incha allah dinañu ko sóor, nga xam ne bés buñ si tolloo dinañu jël lépp li ñu bëggoon a yóbbu feneen, parce que daaw bi ñu nee dañuy appel, dañu dajale woon xaalis comme natt yi duggoon na, am na ñu doon joxe seen cotisation, mais fekk ñu ngi liggéey troisième phase u miiru almeeri mooy côté Kër Serigne Ousseynou. Bu ñu tàmbalee juste rek ñu yëg ne appel bi kat amatul xaalis boobu, dañu ko def ciment ak peinture finir mur bi. Kon bii itam bu loolu amee dañuy yëkki li ñu dajale lépp dem jàmmalaay bokk ak jaam Yàlla yi. Aussi mesures yi, mesures barrières yi, defe naa tudduma ko, loolu tamit ñu ngi liggéey pour ut mag ay max yu bëri yoo xamante ne dinañ ko joxe ci appel bi. Aussi ñun dinañ ci yor ak ay gel ak i gants yoo xamante ne moom la ñuy joxee ñam yi. Mais pour sa question boobu noonu moom, incha allah bu dee dañu ko def benn jour nga xam ne dañu koy daje jàmmalaay, ñun dinañu yëkki li ñu yor yëpp yóbbu ko foofu. Beneen bi itam mooy bés bu sa ngay ne amul te laaye ni dajaloo jàmmalaay foofu moom, xam naa dañuy lotta pour dem fa, ndax man bu Sëriñ Ablaye ne amul rek, pour man ñun waratuñu jug di def leneen. Kon laayeen yi nekk jàmmalaay foofu, man damay jàpp ne mën nañ leen seetaan ñu ñaan dund mbégte mi, ndax am na ñoom te ne dañ leen comprendre, mënuñu muñ, dañu bëgg sang bi. Ñun nag dinañ téye sama loxo, jël li ñu yor, bu dee xaalis la ñu def ko ci diine ji. Kon defe naa loola sa teen ba lay jëm incha allahu rabbana. Beneen question bi mooy nettoyer cimetière yi nga xamante ne moo nekk Yoof, saxaaba yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam tëdd fa, ku ci mel ni Momar Binta Samb ak ñoom ma kële Tafsir Ndike ak ñu nekk fële nu mu tuddati mbel ndenaat la ak ngapparu yooyu tamit dinañu ci bàyyi xel incha allahu rabbana. Déjà présent Baye Mansour mu ngi fi toog, mooy président organisation. Loolu defe naa war na ko boole si maanaam perspective yi nga xamante ne moom la ñuy def si 2021 bi. Incha allah di ngeen ñu fa dégg fii ki fan, maanaam ci 2021 bi, bu ko gars yi bindee ba indi ko, ñun dinañ si d'accord pour dem def ko, ndax loolu itam lan doon xaar. Moo tax ñu ne mbooloo mi képp ko am question mën na ko indi pour ñu mën si liggéey, ndax xel matul. Yéen a ñu dénk ñu toog fii, mais ñun du lu ñu wax rek loola moo war a am. Amaana am na ku toog fii tey màgget bu ñu biwoon ak lii, incha allah duñu ko mës a def, wala bu ñu koy def itam feneen lay jóge. Kon defe naa question yooyu ñu ngi koy rafetlu. Beneen bi mooy cimetière yi nga xamante ne nekkul Yoof Laayeen. Côté boobu moom pour waa kër Cheikh Modou Kara yi, boo seetloo mosuñu ñëw Yoof, comme boobu mën naa si tontu. Li tax mosuñu ñëw Yoof, association Baye Laye baax na moo tax, parce que ki yor almeeri Yoof Laayeen moo ñu ko xamal, nee na ñooñu dañu décidé woon pour ñu nettoyer ko, moom mu gàntal leen. Boobu mu leen di gàntal nag tiit na, parce que amul ñenn ñu mu xalaat ne war nañ ñëw nettoyer ko. Yàlla def nag ñu yemboog sañu am ñun association bi ak amam, ñu daal di koy def. Defe naa loolu moo tax exi mi, mais ñooñu am nañu seen yéene, Yàlla da leen koy fay, Yàlla na leen ko Yàlla fay barke seen yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Beneen bi mooy waaw boobu la woon mooy almeeri Dakar. Beneen bi itam mooy waa Alay Casa, xam nga ñoom la ñu àndaloon ci almeeri Yoof. Ñooñu tamit si délai bu gàtt man leen woo, seen président bi woo na ma, maa ko waxul, non seen idi la idi keneen ku bokk si ñoom woo na ma ne dañuy tase almeeri Dakar pour ñu ñëw ànd ak ñoom. Mais boobu association bi du doxe nii, maanaam mënuñoo yeewu rek ne leen dem, il faut ñu préparer ko. Loolu moo tax déggoo leen ñu fa. Mais incha allah bu ñu amee occasion, parce que foofu du almeer yu ndaw, waaw du almeer yu ndaw, almeer yu yaatu la. Bu Cambérène itam maa ngi fàttaliku bi Serigne Mbaye Sy Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér, di wax ne dafa bëgg ñu nettoyer almeer yi Tivaouane. Fekk boobu ñun si leen pare sunu nettoyage bu mag bi ñu fa njëkk a def si almeer yi Laayeen. Ba am ñu tooñ sax naan est-ce que sëñ bi yéen taxaw leen mu wax. Defe naa si la fi waa jooju doon wax yu doy waar yi, xaw ma nu mu tuddati, Diouf, waa jooju Assane Diouf, defe naa si la ne day takk pour dem foofu, sëriñ bi gàntu ko. Période boobu noonu si la ñu jotoon waa Cambérène déggoon na dañuy nettoyer, ñoom ñu wax xam nga Cambérène dañu solidaire, bu ñu jàppee bés.
Bés boobu ñoom duñ jàpp sax ay weer, parce que ñëppay génnal. Ñun Yoof looloo ñu xaw a tardel. Ñoom dañ naan comme tey la lundi, dañ naan dimanche. Dimanche boobu day jot, duñ def sax publicité bi, ñoom ñu tase fa nettoyé ko. Loolu moo tax ñun amuñu fa, dugaluñu fa sunu loxo. Mais bu Yoof bi ñu ngi wax ñëpp ne ñu farlu si di jàpp ci yooyu, ndax Maguette Samba wax na ko, Serigne Touba nee na nit ñaari kii rek la am, ñaari compte, compte bàmmeel ak compte bancaire. Defe naa damay profiter si occasion bi gërëm ñu tedd ñi nga xamante ne mooy monsieur Seck ak madame Seck. Ñu ngi am mbégte ak contentement si seen jëmm yi ak teraange yi nga xam ne defal ngeen ñu ko. Defe naa bi si njëkk rek mooy jox ñu local bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg fu ne, di ñaan Yàlla ñu gën di ko dégg fu nekk ci barke Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Li ngeen ñu defal moo néew ñu bëri, Yàlla gis na ko, Yàlla na leen ko Yàlla fay, barke Baay.
Yaatim gaayu gëm ñaa ku mar di nga naan ci géej leer yaa ngi ay laaya baax ni jant bu diine yaatim gaayu gëm ñaa
Ku mar di nga naan ci géej leer yaa ngi
ay laaya baax alhamdulillahi rabbil alamin.